Ak jàmm bitti, di ziar réew mi yëpp, waaye tam di ziar waa bitim réew, rawatina waa Maroc. Seydi Sall, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, bàyyi seex yi Maguette ak Kumba neex a fekk Maroc. Maa ngi lay nuyu sama rakk ji démb may nuyu waa Maroc, dama la fàtte te warul, ndax yow sama rakk nga mu yàgg lool Cambérène ba Maroc. Donc maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, di la jaajëfal it ci taxawu bi, waaye tam ci jàppandal beeg ci teraanga yi nga xam ni it ji nga ma ko foofee, ndax dem dëkku jàmbur nag yombul, waaye ña lay toppatoo saa su ne war ngeen mën a gërëm leen, sant leen te ñaanal leen. Maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, Seydi Sall, bàyyi seex yi. Di nuyu àdduna yëpp nag, di ziar àdduna wépp, di ñaan nag mawlu nabi la nu jublu. Yàlla nañu ko subhanahu wa taala yombalal, waaye tam ñaan yu ñaan rek Yàlla na ko nangu te tàbbal ko gën di mbindeef mi nga xam ne it guddeem googu nag daanaka doon na gi gën. Loolu wax nañ ni guddi gi gën ci guddi yi Laylatul xadar la, waaye boobu it nga xam ni it mooy guddi mawlidi, bokk na ci gën ci guddi yi, guddi ñaan, waaye itam guddi wàcce bopp. Ñaan Yàlla nag mu raxas xol yi, defaral nu xol yi. Àdduna jeex na, nañ koy bàyyi xel saa su nekk, suñuy toogaay nay rafet, jëf yi nay rafet, ku ñu tooñ sax ñu xam ne diw mi moom a tooñ, baalu ko àq mu jeex, baalunte leen àq, ngeen rafetal, ngeen oyofal. Dama naan saa su ne buñ gisee dee yi am chaque jour, ñu tàgge ñu ku ñu jege, te ku ñu tàgge dañ ko xam, ku ñu xëy tàgge rek xam nañ ko. Du ñu nelaw ba yeewu tëdd yi, bariwul ñu nelaw ba tëdd te tàggewul lu ko ñu xam, bariwul ci fan yi. Donc loolu war na yee wax ne ñooñu dee ñun gënuñu leen, ñun ñi fi des tamit gënuñu leen, moo tax ñu des fi. Yàlla ki dogalam te mën na ñëw saa su nekk. Ousseynou Laay mii di doomu Xalif Laayeen bi faatu, guddi gi ba ay 23 heures am na ñu ko gis ba filmer ko, ñu xëy suba ñu tàggee leen ko. Donc wax ne mën na ñëw à tout moment. Nañu fekk ci jëf ju rafet, nañu fekk bu ñu am ak kenn xarma Yàlla, waaye nañu fekk suñuy xol set te laab.
Surtout.
Nañu rafetal xol yi, nañu laab, nañu baalante ak nañu musal ci ay bi ak waxante yu ñaaw yi. Bàyyi soxor waa maam Sidi, bàyyi soxor, Bàyyi ñaanante, bàyyi yéenante lu bon, bëgg sa morom bu nekkee ci kàmb nga gën a kàmb gi gën a xóot mu dugg ci.
Bàyyi soxor.
Bari na loo yéene sa morom nag sa kaw daal, da nga koy faral di wax njaga muy wax joo xam ne dama ko bëgg. Mooy booy def lu baax balu tañ sa la. Kon booy def lu baax na bëri, buy bon na néew.
Na néew de.
Ndax day dellusiwaat Nañu rafetal xol yi, nañu yeesal xol yi, nañu laabal xol yi, nañu yéenante jàmm, waaye surtout xëqante geeg merante gi nañ ko teg fee, ndax àdduna amul solo, dafa jeex ba noppi.
Ndax day dellusiwaat ci yow ala kulli haal.
Pa Ousmane Gueye.
Delloo ziar baax Adja Mantulaay ci bundoy, di la ziar baax, ndax man ku jógee ma Maroc rek sama xel mi yëpp day dem ci sama sëriñ ba. Digg Yàlla nag.
Cheikh Ahmed Tidiane Ndeysaan.
Maslaa am na. Fonk nañ ñëpp, respecté nañ ñëpp, gëm nañ ñëpp, waaye kenn du seex ci ñun.
Neex a ziyaare.
Ahmed Tidiane Chérif wallaay.
Neex a ziyaare.
Ndeysaan. Dama naan am na ñoo xam ne bu ma leen rusutoon, am na ñoo xam bu ma leen rusutoon, doom bu ma am Cheikh Ahmed Tidiane Chérif lay tudd.
Wallaay dëgg la, macha Allah.
Ma sañoon sama doom yëpp Cheikh Ahmed Tidiane Chérif laa leen di tuddee.
Wallaay dëgg.
Ndax fa ma toll ci fa ma toll. fa ma toll ci man moo foor lool.
Ndeysaan, ñëpp ko bëgg.
Moo foor.
Cheikh ñëpp ko bëgg, macha Allah.
Barzak di ko ziar baax, di ziar Mantulaay borom Cambérène.
Sama maam nag, sama maam ki jur sama yaay da ko bëggoon lool.
Wallaay
Moo taxoon ma tenir à ce que ma dem ziyaaral ko, Ndax sama maam Awa Ndiaye ndeysaan dafa bëggoon Cheikh, Cheikh rek lay waatee.
ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Moo taxoon nag ma demoon ziyaaral ko ndeysaan.
Bëgg na ku jar a bëgg. Di ziar borom cene bu baax, moom tamit gàmmu ko ma ngi koy waajal.
Maa ngi lay ziar Bu baax a baax.
Sànq rek la ma imaam Mouhamed Niass di woo, borom lew na, di imaam foofu ca lew na, moom tam ma ngay waajal gàmm gu baax. Di la wax ne Mantulaay, xar moo dul tëbaskee jarta yàqu ngooñ. Xar moo dul tëbaskee jarta yàqu ngooñ, kuy yefal xar bés a tax. Di ziar Alpha Addi si ma nga dëkk ca gin gi neew. Yéexul bi suñu toll ni yéex baaxu ci nit, day gaaw mbaa muy luxus. Alpha Addi si di la ziar baax a baax, lu mu am rek bokk na ak waa gin gi neew. Ku la jox ndékki nag bu la diggee añ nga war kaa gëm lool.
Dëgg la.
Kon Alpha Addis porte bi foofu la na
Du ay bis yu ñuy xaar ba ci bis ba.
dëgër. Ah.
Du ay bis yu ñuy xaar ba ci bis ba.
Waaw, jamono juñ toll nii, ku yéex baaxu ci, ku yebu na nga gaaw rek. Est-ce que dégg nga fa waxee? Ku yebu na gaaw rek. Kon ku yefal xar bés a tax ni da ngay am ak moom, xamante ak moom, macha Allah, ba bés jot wala nga toll ci ay diggante, gars yi nii lañ lay def di la xool.
Croiser le bras.
Xar nag mooy yefal tabaski moo tax.
Moo tax.
Ku yefal xar bés a tax, bés bu ñu lay séntu naaw nag ngay raam, rusloo nga say mbokk.
Wallaay dëgg la.
Alpha Addis si jërëjëf, di la ziar baax a baax, mantu nuyoo baa ngoog.
Mu ngoo Fall.
Yal na Yàlla fay la. Ba Ousmane, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu sama jigéenu bopp. Moom it moo ngi waajal gàmmu gi ca Yoof.
Waaw.
Ne Yàlla nañ ci Yàlla yóbboo jàmm.
Amin, amin.
Di nuyu kilifa diine yëpp, di nuyu kilifa aada yi, waaye tey nag bis bu rëy la si ñun, ndax PDG tey la anniversaire am.
Maam si dee ngi waaj photo bi.
Voilà, Bougane Gueye Dany kenn du moom.
Maam si dee ngi waaj photo bi.
Waaw, yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amin, amin.
Li mu man Yàlla na yokk.
Amin, amin.
Dafa am lu mantu di wax ca tës.
Gueye maam góor bu yee liggéey.
Xaw ma Bu gaawee.
Bu ubbeekoo.
Bu ubbeekoo ñu ubbeekoo, voilà.
Bu tëjoo ñu ne ràpp.
Ñu ne ràpp tëj.
Waa gis nga te compte yi wane na ko.
Wane na ko.
Compte yi Yàlla na compte yi gaaw tijjeeku gay maam
wallaay wallaay wallaay. ku nekk ci bato bul ñaan bul ñaan bul ñaan bul ñaan mucc, ñaanal bato ba mucc.
Waaw.
Ndax bato ba bu muccee nga mucc.
Wallaay.
Bougane bu demee suñuy mbir dina dem.
Dëgg la.
Ndax moom la ñu Yàlla booleel ci wërsëg.
Dëgg la.
Ci jamono jii.
Dëgg la.
Moom la ñu Yàlla booleel ci wërsëg.
Dëgg la.
Ousmane Sène, journaliste bu mag ba, daf maa mos a wax ni ma bu foo nekk àndal ak système ba.
Dëgg la.
Ndax jamono jooju sa wërsëg fa la nekk.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla teral Bougane.
Amin amin.
Yàlla na Yàlla sàmm Bougane.
Amin
Yàlla na ko Yàlla musal ci pexey noonu.
Amin amin.
Li mu bëgg Yàlla na ko ci Yàlla jàppale.
Amin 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 amin.
Des médias, société bu mu am Yàlla na yokk.
Amin.
Lool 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 lool.
Amin.
Di nuyu nag monsieur le préfet Djibi Diallo, di ñaan Yàlla sàmm ko moom it. Monsieur le préfet, ñoo ngi lay ziar bu baax. Bayu Mantu, ñoo ngi lay ziar bu baax.
Sama papa, sama xarit.
Wallaay wallaay, El Hadj Mor Gueye sopp na bi.
El Hadj
soppe bi. Wallaay wallaay, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Mantu nag day gàmm.
Macha Allah.
Waaw, Waaw.
sopp na bi.
Ak bëgg gën di min def,
daa gëj a appel.
Bu baax.
Ñuy profité Ñetti at kon nag.
ñaari ñetti at. Appel gëj na am de.
El Hadj, ñoo ngi lay yëgal Mantu day gàmm.
Day gàmmu de.
Ñoo ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Boubacar Faye ca Guinée. Kooku damay wax ni suñu ambassadeur la. Ku la woo def témoignage ci moom, nit ku baax lay wax.
Dëgg la.
Nga ne loo wax sànq ci El Hadj Mor Gueye, ngeen ko bu mantu day.
Gàmm.
Day dafay gàmm.
Waaw.
Day gàmm, waaw.
Day gàmm.
Ndeysaan, day gàmm, na ko dégg bu baax.
Damaa gëj a appel, damay gàmmu.
Waaw, dafa gëj a appel, day gàmm.
Dafay gàmm.
Waaw.
Man booleel am na ku ma booleel.
Waaw, jeex na.
Noonu la mel. Am na ku ma booleel.
Jeex na.
Gàmm gi daal bu neexee.
Waaw.
El Hadj Mor Gueye.
Jeex na.
Waaw.
Kon man Aline Badara sama suñu waay ja.
wala mag Aline Badara Gueye. Wàcce naa la woo.
Jeex na. El Hadj Mor.
El Hadj Mor, ndeysaan.
Ah, sama waa ji day gàmmu. Di nuyu bu baax a baax a baax Aïssatou, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ànd ak Walaay Boubacar, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Boubacar ak a baax. Aïssatou, ñu ngi lay nuyu.
Waa ji def na ma li tax stressé woo seen compte yi ñu tëj wala ba tey fayaguñ ne, ma ne ko ki nga xam ne bi mu la mujjee fay dalaa fay ba pare jël enveloppe may la ko.
Mayaat la.
Mayaat la.
Bi ma mujjee fay te enveloppe ba sax xanaa xam nga man yenn saa yi dañ may fay sama yéex a dem ndax xam nga ñun taalibe yi rek.
Ndax teel gi la teel fay.
Taalibe yi.
Ñu ngi ci yalwaan weeg fu nekk. Damaa dem ñu ne ma sa fayoor lii moom du sa payoor, enveloppe bii dañ la kaa may far tegal ko ci. Ma ne waaye Guèye maam góor moom kenn du moom. Kon buñ tëjee lii nag.
Waaw.
Ah waaye
sant rek.
Sant rek, sant rek.
Dana ñëw, dana ñëw incha Allah.
Di jaajëfal ñëpp rek.
Mu ngoog.
Waaw.
Monsieur le préfet Djibi Diallo, ma lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax. Yow sama papa nga, sama xarit nga. Waaye li ngeen wax rek Fall, joyeux anniversaire PDG Bougane Gueye Dany. Dundal, wéral, amal jàmm. Yàlla na la Yàlla sàmm Bougane, Yàlla aar la, musal la, muccal la tamit, bàyyi la ak sa njaboot, bàyyi la ak doom yi, waaye tam bàyyi la ak sa njabootu bopp gi nga xam ne ñooy liggéey fii ci kër gi. Li nga xam ni it moom moo di jafe-jafe yi jëm ci tëju compte yeeg fisc yeeg ñoom seen, Yàlla na ko subhaanahu wa taala teggi. Ndax wax dëgg Yàlla, comme fi la ñuy suturloo nag, ñaanuñu benn yoon jafe-jafe di fi am. Tey nag jafe-jafe bu amee, dëgg Yàlla ñun lañ koy njëkk a indil. Ndax dëgg-dëgg bu ñu fayeekul dina metti lool ci ñun. Ndax ku ci mel ni man moom dencuma juróom.
Déedéet.
Juróom dencuma ko.
Nañ gaaw ko bikoon.
Donc dañoo gaaw nag. Waa dëgg la. Kon Guèye, dañuy ñaan rek Yàlla sàmm la, guddal sa fan, waaye wéral la te aar la. Yàlla ñëpp la fi nekkal Guèye, Yàlla na la Yàlla taxaw bu baax a baax a baax a baax. Mu ngoog ayca, nu mu tudd sax?
Maam Sidi la.
Sama waa ji Sidi Diop ak Bakary Banora. Sidi, mën nañ dem xool suñu élément di leen xaar léegi ci téléphone bi ci 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, waaye itam 33 841 20 69 ñu bës 2. Ay ci ñu dem xool suñu élément bi. Mariage forcé la ñuy waxtaanee, may nit ku mu bëggul, loolu la ñuy waxtaanee ba ku góor ki dem ba rendre ci compte. Ay ci ñu dem xool ñëwaat.
Dama nekkoon ak sama borom kër, doon sëy ak moom.
Waaw.
Waaw, fekk avant loolu sax dama sama bàjjen laa nekkaloon.
Waaw.
Ma nekkee sama bàjjen, ma am kenn ku ma doon génnal. Di génn naa moom lu man 3 at.
Waaw.
Léegi mu jël ma ba ma xamee ne foofu mu ngi dikk di ma ñaan si, mu daal profité gaaw jël ma may ma doomam, te man bëgguma ko. Forcé ma may ma doomam. Maa ngi nekk ak moom di sëy moom, mais man leer na ma, xam naa ne man bëgguma ko. Te bëgguma nekk ci sëy bi tamit def loo xamante ni neexul Yàlla. Ndax man yarewuñ ma ko. Te ki ma may man bëgguma ko. Jour bi nga xamante ni liñ may maye laa ko yëg. Ñu ma yëg ne ma tey ji lañ may may ay 11 heures. Boobaa léegi nag maa ngi ci sëy bi man na 2 ans, mais sama xel dafa nekk ci génn ci sëy bi, ndax man wax dëgg Yàlla dugal nañ ma ci, bëgguma ko te bëgguma cee nekk sëy bi def lu neexul Yàlla.
Ñaata at nga am ci sëy bi?
Man am naa ci 2 ans.
Am nga ci doom wala amoo ci doom?
Déedéet, amaguma ci doom. Man maa ngi ci instant bi maa ngi sama 20 ans.
Lu tax amoo ci doom? Xanaa doo leen def ay rapport sexuel?
Mais bëriwul ndax moom Dakar la nekk te luñ fi ñëw bëriwul. Te pare moom bi nga xamee si ni may nañ ma ko ñu jébbal ma ko ci deuxième jour bi, xam nga lu ma wax ci guddi gi, mu ne man bëgguma am doom léegi.
Mu la bëggul am doom?
Waaw, mu ne bëggul am doom léegi.
Lu tax mu wax la loolu?
Ma moo tax ma jàpp ne man mii li ma dal ci moom, moom tamit damaa yaakaar loolu moo ko dal ci moom.
Wax nga dëgg.
Nekk ak affaire boo xam ne si ne bu ma jaaxal la, wax dëgg Yàlla.
Bu ñëwee, est-ce que maanaam bu ñëwee, est-ce que di ngeen jote?
Am ay problème nii.
Déedéet, maanaam di ngeen def ay rapport, di ngeen sëy?
Dinañ sëy, mais sëy bi man dama ci nekk sama bopp, damay nekk ak moom, damay mel ni man nekk ma sax ak góor.
Kan moo ciy wut moroomam? Moo lay wut wala yaa koy wut?
Moom moomay wut, te ni mu sëyee ak man damay xam ne kii amul yërmande ci man. Daf may forcé di sëy ak man sëy bu metti, te man duma ci yëg mukk sama bànneex.
Ndax moom bu jugee da bu jugee bu ñëwee, ndax di nga def comme jigéen, maanaam taajal ko reer, woddu woddulu, taal cuuraay?
Déedéet.
Lu tax?
Loolu mënuma ko def ak moom, wax dëgg fa Yàlla.
Lu tax?
Ndax dama kaa lii daal, wax dëgg Yàlla, dafa ne mënuma ko ci kanamam daal.
Ndax moom sentir na ni sa mbëggeel des na ci moom? Moom sentir na ni sa mbëggeel des na ci moom?
Am na ko kay.
Ok.
Am na ko, mais ni ko ci yaayam dugal, loolu moo tax. Am na yenn yoo xam ne ni doo koy def pour ndax lan ni comme yaayam li ma ci gën a naqare dafa yor soxna, te li nga xam ne ni moom la borom kër war a seeq soxnaam, man du ko seeq ak man ci wàllum defal, mënuma koo am ci moom.
Ok, ndax boo dee sëy moom doo xalaat?
Mu ngoog, déglu ngeen ko boobaak léegi, xam ngeen li ñuy waxtaanee mu jëm ci mariage forcé. Xale bu jigéen bi ni dem na ba sax borom kër buy sëy ak moom day metti lool, ndax dafa mel ni ko amul ci moom yërmande, ndax dem ba sentir ni mbëggeel amul seen diggante. Nit nag, wax dëgg Yàlla, ku nekk na noo nekk ak ka mu bëgg, waaye ku nekk ak na nekk ak ka ko bëgg.
Waaw.
Nga bëgg ko, mu bëgg la. Parce que loolu tamit mooy rattaxal, mooy neexal sëy, mais mbëggeel kenn du ko forcer, te mbëggeel kenn du ko yalwaan. Kenn du ko yalwaan. Dafa nekk loo xam ne ab sentiment la buy nekk ci xol, jóge ci xol jëm ci xol. Doy na waar. Ñu leen di xaar nag ci téléphone bi. Bari na ñoo xam ne ñu ñuy seetaan ay victime mariage forcé lañ. Am na ñoo xam ne def nañu ba génn ci ndax bañ a lor seen njaboot. Am na ñoo xam ne ba tey ñu ngi ci, dem nañ ba adapté wu ba bëgg. Yàlla def na ko. Waaye am na ñoo xam ne bët yi adapté wu, dem nañu ba nekk mag nag. Te Pa Ousmane, dañuy wax lu am solo. Muy booy sëy si jëkkër la nga yëg. Bu ca doom sosoo, doom ja day màggaale mel noonu. Bari na ci ñoo xam ne ay doomu na ma Yàlla baal la, seen yaay seen papa sëyuñu. Mais tellement d'amour la ñuy def ci moment ba nga xam ne dañuy séq ñoom ñaar. Doom yooyu dañuy juddu, yenn saay dañuy barkeel li ci ëpp. Parce que mbëggeel ba leen sos la. Waaye tamit yenn saay nit nekk ci néegu sëy, jur ak jëkkëram doom yoo xam ni ñëpp mar day taali moo cay ne. Ndax moment ba ñuy concevoir doom yi, kenn bégul ci ñoom ñaar, wala surtout jëkkër ji bégul ci jabaram, ndax jabar dafa mel ni du nangu.
Lay dëgg la, lay dëgg la.
Pa Ousmane, ñu ñëw foofu, ndax wolof day wax loolu lu am solo.
Waaw, ku lamb, waaw, ku lamb yaa tey, waaw, ak am solo.
Day wax lu am solo ci mbëggeel yi ak te doom yi cay sosu.
Ku lamb yaa tey daagu fañ la nobe.
Dëgg la.
Ñu ngi koy xamee sax ci misaal, mënu naa la jox turu maçon, mais dama koy yàqal. Duma la jox sax turu borom bâtiment bi. Maçon bi ca gin gi neew da fondement ba pare war a yëkkati R plus. Bi mu xoolaatee fondement bi, xam na fondement bi dafa dëng, dafa dëng.
Dëgg.
Mënoon naa teg mu dem mu continuer parce que fondement na ko ba pare, waaye dafa doon jaay xel mu rëy, fàkkaat ci côté bi, daal di jubbanti fondement bi, daal di teg tabax bi yéeg.
Dëgg la.
Dafa rës après. Kon lépp ca fondement bala, ca départ bala.
Bala.
Ñu bëri ñu ngi koy waxee sànq ci sëy, moo tax forcé baaxul, forcé baaxul. Saa nga wéet ak si soxna bëgg a def dara bañ am ca, ah, boo ko forcé rek, macha allah, da ngeen sos doom joo xam ne ni ëllëg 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 coow ci danaa nekk boo xam ne macha allah pour mu nekk kuy ku àdduna jekko àdduna mën naa jafe lool. Ci histoire mos na laa nettali benn xale bu góor boo xam ne moom mag la, taaw la, macha allah, am rakk. Rakk ji moo jekko àdduna, am teraanga ju dul jeex, macha allah, di dimbale mag ji. Mag ji li ko jaaxal nag moom 300 francs rek lañ koy fay ci koñ bi, nga ci fonce ay bay ay ñax yooyu lañ koy fay, macha allah. Bi mu ne ba loolu jaaxal ko te rakkam jekko àdduna, mu laaj ko baayam. Baayam ne ko da ngay laaj sa ndey te bu mu la làq li xew. Bi mu ko laajee yaay ji, yaay ji ne ko maa la tooñ, maa ngi jégalu baax. Sa yaay, sa papa dafa ma mës a soxla benn jour, macha allah, bi ma soxlaa fekke ma leb ay jaaro ca marché ba, 300 francs la ma santage bi ko may jox jaaro yi, ndax boobu jaaro dafa cher ba
Walay.
Dëgg la.
300 dafa jafe. Ba mu ko joxee 300 yi mu soog a ànd ak moom. Kon dafa dakaa jaay boppam, dafa fayee, dakaa jaay boppam santage papa ji ci la séeg moom mu am sos doom jooju ci la sosu.
Maanaam da ka fayeeku.
Moo tax yow foo jaar mbir mi dana metti loolu. Sa rakk ji nag dem naa ba nekk mag, Dem naa ba jur fi doom, jurati fi doom, ma xam ne mënatumaa dem fenn, ma tàmbalee sëy te Yàlla tax. Macha Allah, benn tabaski sax jot na, sa papa amul xar, mu wuti xar te Yàlla tax jox ko ko te kenn yëgu ko. Jox naa sa xar sa papa sa xar te kenn yëgu ko, mu suturluwu ci, macha Allah, am ci bànneex lool, tabaskee xar ma te kenn xamu ko, mosuma kaa wax kenn. Jamono jooju nag ci la sa rakk ji sosu, moo tax moom tamit macha Allah àdduna da koy jekkuloo. Kon yéen a bokk benn ndey, macha Allah, te bokk leen yaay.
Dégg nga.
Ndax li ma liggéeyal kii liggéeyalu ma ko kii. Kon yenn saa bi ne liggéeyu ndey te mën kii mën naa jekku, kii bañ a jekku. Kon jamono ji kii di sosu, innamal ahmaalu bi niyaati, jëf yëpp ya nga rawante ca fondement ba.
Dëgg la.
Kon mi ngi noonu. Waaye tamit màcc ni dimbu dana tax dimbu weex. Teraanga bu jiitoo waxaale wàññil ma du ca am yoon. Yenn saa ñu may la jigéen, jigéen ji bañ a bëgg, mais teraanga ya ngay def na nga koy jàppee dana dem ba macha Allah dana wëlbatiku bëgg la. Ndax jigéen ñu bëri macha Allah ñoom yenn saa boo leen defee teraanga rek yaa leen moom. Góor mooy bëgg ba xëy dee na bëgguma, waaye jigéen bu xasee mën a bëggul lu ne la cay daj.
Dëgg la.
Waaye teraanga ja ngay def macha Allah di waxtaan ak moom di defal teraanga dana tax ëllëg mën naa dem ba wëlbatiku. Ndax moom bu ma dégloo nee na sax ca takk ga dañoo sobantal takk gi, te jigéen ñu bëri bëgguñ loolu. Sobantal takk gi, ñuy takk diw mu neex, takk diw mu neex, takk diw mu neex, ñu lay takk yow bëggoo waa ji sax ñu boole ci sobantalaat encore.
Diw
Kon ñàkk bëgg ma ngay gën a sori. Mu dee bëggul waa ji, teraanga ji na am, ndax jigéen jar na lu ne sagal ko, ndax sag dafa baax, siggil ko, suturaal ko, bi day dem ba naan ah teema sëy te Yàlla tax, teema day dem ba bëgg sax, ndax lii nii bu ko fi rawee est-ce que dana am keneen ku ko bëggee nii. Mais bëggul nga sobantawaat takk ga macha Allah. Kon ñàkk bëgg dafay gën a yokk, ndax da nga ko jàppee tax. Bi ma nekkee xale dama daa wax naan bëgguma doma daa. Benn bis toggal nañ ma doma daa ba ma añ ba pare, foog na maa fa lañ ma toggal. Nekkatu yow dama daa ba ma njëkk a toggal, xaw ma fëriñ ba moo ñorul, xaw ma genre yi noonu, ma lekk ko mu génn liku ma.
Moo baaxul.
Kon yow sax nga bëgguma doma daa, fekk na doma daa bañ la toggal a tax. Ku mën doma daa bu ñëwee ba aay ci macha Allah dana neex.
C'est vrai, ak fa nanga ko lekkee
Yenn saa nga dig ñu naan ndar nam neexee ndar, nga ne ndar lan, ndar neexul de, ndax da ngaa dem ndar ak na nga demee ndar ak fa ndar nekk ak fa nga xamoo kenn ca ndar ak la nga daj ndar, moo tax ku ne ndar neex na nga jël yet, mais ndar ngay neex ba tey fa nga nekk ca ndar.
ak fa nga daal ca Ndar.
Kon ndar ba ngay neex ba tey, waaye ndakaaroo ngay neex, sëy yaa ngi neex ba tey. Bu ñu la joxee jigéen daal bëggul wala ku góor, fexeel ba meeb ko ba waxtaan ak moom, tibbu dugub di suy, tibbu dugub di suy, mu lay topp, bu yàggee mu dem ba dugg ca nguru la te dootul mën a demati fanaan. Yoon saa nga naan man kër boo jógee suma jëkkër ji ni ma yërëmee, ni ma toppatoo, ni ma sagalee, ni ma suturaale, lu mu am jox ma ko, wax dëgg Yàlla lii pour mu amaat ko fanaan day jafe lool. Kon mbir mi ay feem la la ñu yoree kër, waaye bul wex ni ab kaani fu la ju bëri daal dëgg Yàlla yorul soxna. Kon da ngay am fayda ba pare, xam fi ngay teg sa tànk, xam ni ngay naxtaanee jigéen, ndax jigéen wax dëgg Yàlla boo leen naxtaanee rek yaa leen moom. Dañuy faral di wax naan du bëgg sax day miin, waaye mën naa bëgg tam dem ba ci yàgg macha Allah mu bañ, fekk na dafa kii. Xam nga bëgg du bañ dañ koy wax, waaye mën ngaa bëgg dem ba ci yàgg sib nga sib, te sib ba mooy mbir mi génn li ko la dootu la neexate. Waaye bu ñu amee lu ñu leen di jàppee daal ci feem macha Allah danañ dem ba danañu bëgg lool, te dañ mën a waxtaan ak ñun ba bu ca bañal ameen sax mbëggeel dina mujj am mantulaay ba suñu sëy sëy bu neex.
Doy na waar daal. 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2.
Démb de.
Bëgg nañu nag aspect positif aussi, ñoo xam ne commencement ba bañoon nañu, mais après gis nañ ni dëgg-dëgg mbëggeel am na ca te njariñ juddu na ca. Bëgg nañ ñooñu tamit woote témoigner Fall.
Jërëjëf Mantou. Nañu dugg.
Waaw.
Démb jéem nañ ko ba sonn ñoom, xam naa ni wax dëgg Yàlla ñu bari moo amoon problème.
Serveur bi moo amoon problème, mais tey dafa mel ni maam Sidi c'est bon wala?
Ñuy nuyu sa papa, sa papa Youssoufa Seck, di ko ziar
Nee na c'est bon de Aïcha.
Waaw lay
bu baax a baax a baax.
Sama papa Seck.
ndeysaan, sekk sekk.
Ba Youssou, ñoo ngi lay ziar.
Seck.
Fi nga waxee rek laay daanelee soog a dem. Bëri na ñu ñu maye. Xamante wuñu woon. Wala sax tàmbali ba bañoon nañu. Ku jigéen ka bañoon na, waaye ndigalu waajur a tax mu dem sëyi. Tey sëy baa ngay neex.
Bu baax, barke lool.
Sëy baa ngay jolli. Sëy baa ngay barkeel, am nañ ca njaboot. Tey xale bu jigéen ba bañoon sax du bëgg ñu fàttali am mbañam démb. Ndax tey ni sëy bi neexee am na.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la, dëgg la,
Wallaay day neex. Ba tey ji nii xale bu góor bi mu doon bañ, tey ji nii moo ko gënal bakkanam.
dëgg la,
Waaye am na xale bu góor boo xam ne bañoon na moom it. Tey buñ ko waxoon ni ko kaay takkaat, ndaw si lay takkaat.
dëgg la.
Ndax bëgg gu mu bëgg ndaw si ak cofeel ak yërmande ak yërmande.
Ak jikko yi ko ndaw si wan aussi.
Xanaa xamoo ni am na lu nekk ci kër gi nga ñàkkal ko fayda. Boo ko rombee doo ko faale. Waaye heure boo xëyee gisoo ko di nga ko laajte. Heure boo xëyee gisoo ko di nga ko laaj. Astumaan nag teraanga.
Nul n'est prophète chez soi xawma.
Dëgg la,
Comprendre maanaam teraanga boo xam ne nangu ngeen yéen ñaar. Kenn ku nekk am nga loo, maanaam bëggantewu leen. Waaye kenn ku nekk am nga loo bàyyi.
dëgg la.
Dugal kersa. Kenn ku nekk am nga loo bàyyi. Dugal ndigalu waajur yi. Kenn ku nekk am nga loo bàyyi.
Xam ni sëy du sëy li la ci dugal mënu la cee génne. Ngeen commencé dugal rusante, dugal kersa, dugal yërmande.
Dëgg la.
Falaa bu budda kenn ku nekk sa jikkoy moroom ngay njëkk a bëgg avant ngay bëgg jëmm gi.
Dëgg la.
Gis nga jikko yi ñooy mujj convaincre la ba nga bëgg jëmm gi te doo sentir ni mbëggeel dam na la ci biir.
Dëgg la.
Ci biir la nga doon bañ ba tey ji ni kooku la gënal sa bakkan. Bu tàddee nga woo ko, bu fi nekkul nga gelu ko. Da ngay xool li mu gën a bëgg nga di ko def, kay di xool lu mu gën a nga di ko def. Waaye ñooñu nag daa fekk Yàlla am ci lu mu namm ca ñoom te yërëm leen, waaye ñoom ñoo ko fa ji.
C'est vrai.
Mantu jigéen a ngi nii, yii da koy ñaan Yàlla, Yàlla bu ko koy nit xañ.
Allo.
Jël téléphone bi, allo.
Salaamaaleykum. Waaw, Mantoulaye, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Aleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar sang bi, yaa ngi si jàmm?
Mor Diop la, Gambia.
Ay Mor, namm naa la.
Gën nañ koo dégg lool.
Maa ngi ni, maa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax.
Yii gëj nañ la dégg, namm nañ la lool.
Billaay, dama dee try ba sonn pour nga mën a dugg nag, loolu moo tax.
Ndeysaan, dëgg la, ligne bi la parfois ñu ngi ciy jéggalu de.
Keroog àjjuma sax de dugg naa ba sonn pour jël yaa, waaye daal mënu ma koo jot.
C'est vrai Mor, c'est vrai, jéggalu.
Mais siyaar nañ leen bu baax, di rafetlu émission bi bu baax a baax a baax.
Lay fay bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Ñu seet Ndiaga Fall ak Seyna.
Ah.
Wax dëgg Yàlla, émission bi rafet na, rafet na trop. Li ngeen di wax nag moom dafa ñu koy dund trop. Soo demee côté Saloum moom dafa xaw a bëri trop. Because ñun da ngay bëgg nit ñu jël ko may keneen koo xam ne sax seen mbokk daal la ñuy xool daanaka, te fekk loolu daal man daal gëwuma loolu moom.
Dëgg la.
Dem daal mooy nit da nga koy may ku mu bëgg, bu boobaa daal dina ko yërëm, wax dëgg Yàlla.
Mooy dëgg.
Waaw. Naa leen bu baax nag, dina ñaanal jàmm, yéen am leen jàmm rek. Nuyu leen ma yaa Seyda ne ko nag àjjuma bi paase.
Amin amin Mor, ñu bokk ñun ñëpp. Amin Mor Diop, ñu bokk ñun ñëpp. 88 628 89 90, 628 28 28 nga bës 2, 33 841 20 69 nga bës 2. Numéro bopp mooy pour ñu nekk bitim réew.
Mantu jigéen a ngi ñaan ñaan lii, Yàlla bu ko ko nit xañ. Li nga jigéen bu ne bu sañoon am jëkkër, waaye nag ba muy ñaan jëkkër ku mu bëgg a tax.
Dëgg la.
Jigéen a ngi nii, xam nga lu muy wax? Ay su ma sëyee ba taajee nii, maanaam yi muy gis ku am jëkkër di ko def, yooyu day xoolal, da koy imaginer bu amoon jëkkër def ko.
Dëgg la.
Jigéen a ngi nii day wax ne ay bu ma amee jëkkër sama première nuit de noces ba ma def nii, ba ma def nee.
Dëgg la.
Loolu nag boo ko mayee ku mu bëggul, xañ nga ko ko.
Du ñëw, waaw.
Xañ nga ko ba pare, première nuit bi day mel ni viol la.
Eh,
Day mel ni viol la parce que dañ la forcé.
Waaw.
kaay ma
Yaa forcé.
May la koo bëggul, forcé egg ci yow.
yëgal la. Xam nga man kañ laay d'accord ni jëkkër dina violer jabaram?
Ah, loolu am na.
Kañ laa ciy d'accord? Kañ laa ciy d'accord? Mooy heure bu ñu la mayee koo bëggul te di ca dem.
Ak bu sa jabar nee déet nga forcé.
Déet, bul dugg ci gaam googu, ñëwal ma dugg ci gaam bii.
Ah, bul dugg yow it ci gaam boobu.
Yaa ngi dégg?
Ah déedéet, moom kay bu nee déet déet la, waaye bu nee déet nga forcé moom
Waaw.
Heure bu ñu la mayee ku la bëggul, xam nga sa jabar la, parce que dinaa ci dikkaat.
di nga fa taxaw de.
Heure bu ñu la mayee koo bëggul, koo bëggul ba nga xam nga jabar la, parce que xutba nañ ko, maye nañ ko, lew na la.
Dëgg la, lew na la.
Waaye heure boo cay dem, parce que xanaa xamoo ni ki sol keloon ne la doo sëy ak man, njëkk na laa wax ni la bëgguma la, xanaa amoo jom. Sa ñàkk jom heure bu la yëngalee ba ngay jëm ca moom ak force ba yegg ci moom, viol la. Foofu d'accord naa viol bi. De góoma de.
Dégg naa la.
Waaye nag sa jëkkër la, ngeen d'accord ci bànneex sëy 2 at 3 at, mu xëy ni la daa sonn, boo ko mënee muñal, muñal ko. Waaye nag bu la neexee nga dem ca te du viol de.
Forcé.
Eh, jigéen ñi seen tool lañ, heure bu la neex nga dem ca.
Ah, baaxul.
Mais force baaxul
Ah déedéet,
Eh,
du neex sax.
viol la.
jigéen waroo xaar bañ lay forcer ci jabar.
Peut-être suñu réew rek amu fa, mais am na réew yoo xam ne loolu soo ko defee ku jigéen ki da lay porter plainte.
Waaw, d'accord. Li nga wax yaa ngi ci dëgg. Yaa ngi ci dëgg, war a xaaral mu lay forcer.
Est-ce que xam nga loolu?
Mani
Mais sëy force, est-ce que neex na sa tamit?
Am nay dëkk yoo xam ne,
Est-ce que neex na tamit sax?
neexul, waaye dama ni la
mais am na dëkk yoo xam boo ko defee jabar ji am na droit porter plainte jëkkër ji.
l'islam d'accord ni viol la de.
Njaga, di nga ma déglu de.
D'accord, àgguma ci côté viol.
Am na dëkk yoo xam ne soo ko defee forcé sa jabar ji ngeen sëy leen 50 ans, soo ko forcé am na droit porter la plainte.
Man nag fa laay waxee. Waaw. Ay waay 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 waay, jigéen wërta xaar sax bay naan maa bañ.
Mais
Da ngay préparer, da ngay préparer sa bopp.
Waaw, kay foofu la. Xam nga ñu suñu diine daf ñu ko tere déjà.
Looy naan damaa bañ?
Xam nga suñu diine daf ñu tere bañ déjà.
Looy bañ?
Waroo bañ sax.
xam nga tey problème mooy yow war ngaa xam ndax soxna si Ndiaga war naa xam ne soxna si li tax mu lànk Mu bañ, daa am fu mu ko teg.
Déggoo li ma la.
Am na ñuy bañ te teguñ ko fenn.
Damaa jiital ni wa kay.
Foofu la njaga di wax, am na ñuy bañ te teguñ ko fenn. Waaw, loolu yabaate la.
Waaw, mais dafa bañ.
Jërëjëf.
Waaw, d'accord, am na ñuy bañ.
Waaye yabaate la, mais droit am la aussi.
Waaw, boo amee fulla sax, boo amee dignité sax, doo ko ca fekk si.
Ban droit? Ban droit, ban article, fu loi ba nekk?
Wax dëgg Yàlla, sëy ku nangul dafa neexul.
Njaga, di nga ma bàyyi de.
Ah, bàyyi ma waay nag.
Fi mu ne nag maa topp ci loo xam ne dafa sensible, mënu ma sori.
Déedéet, ah, ma xam.
Non, bëgg ma
Mais man fi ma tënku mooy nit mën na am raison, xolam neexul wala leneen ak leneen. Nga laaj ko boppam, mu am fu mu teg argument am ne tey mënul nekk. Boo war amoo benn droit à ce que di ko forcer faal.
Fall, li mantu wax, lu mantu wax fu njaa dañ ci ànd ak moom, bu nekkee dafa am fu mu ko teg te wér di wala feebar.
Loolu mooy dëgg. Ah, mooy dëgg sax.
Waay
Waaye bu nekkee moo ko tey ci
Wala sentiment
waay
ñàkk yar la ko, bu nekkee
xol.
Ousmane, Ousmane, waaw,
ci ñàkk ci yabaat la ko teg, tegu ko fenn.
Warta tax tegu
Ousmane,
Waaye sëy ko xam ne nangul tamit neexul.
ko fenn, tegu ko fenn wee warta tax nga violé ko.
Ousmane, déglu ma, déglu ma.
Non, waroo ko violé, mais kooku
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Bu feebaree, d'accord naa ni yow ku jëkkër gi yërmande day am.
waaw, mooy yoon bu gisee mbaax.
Bu gisee mbaax, waroo sax sa xel di ca ne.
Sonne bu sonnee.
Bu sonnee, waroo sax sa xel di ca ne.
Sonne, waaw, jeex na.
Yaa ngi dégg, ndax yërmande jë.
War ngeen mën a déggoo ci loolu.
Waaye maa toog moo ma neex.
Waaw, maa ko tey.
Ay caprice am.
Waaw
Waaw,
Du
waaw, kooku noonu,
ni ma maa lànk,
yoon, mais warta tax nga forcer ko.
kooku da nga koy libéré, kooku da nga koy libéré mu ñibbi.
maa lànk.
Waaye du
Libéré nag ci làmmiñ la gën a yomb de.
Libéré ko ci boppam wuti keneen.
Ah, libéré ci làmmiñ la yam de.
Waaw, ndax soxna yi bëri nañ.
Ah déet, bu doon libéré rek tax si wàññi nañ ko de.
Waaw, ah, wax dëgg man
Yombul noonu de.
88 628 80 90 ngeen bës 2, 628 28 28 ngeen bës 2, waaye itam 33 841 20 69 pour ñu nekk bitim réew.
de philosophie bu laa gëm.
Ngeen mën a bokk ci débat bi, mën a waxtaan ak ñun lu jëm ci mariage forcé ak soxna si ñu jëm ko utal solution nag tey jii nii ci sëy bi nga xam ne mi ngi ci te neexu ko ne borom kër ne ma it xam naa ne sentir na ni mbëggeel amu fa.
Force daal mën na cee bañ a am. Bu dee lii yëpp nekkul ci moom moo ko tey.
Waaw.
Digg Yàlla, boo ko mënee libéré nga libéré ko, dem wuti ji moroomam. Ndax de sëy di kur fañante moom, di xeex ak nga bëgg ko lool mu bañ ko lool ak di gaañante mën naa ñàkk.
Ak di gaañ nit.
Ndax sëy xuloo dong mën naa ñàkk, wax maa di xeex pour bëgg a joteeg moom. Ndax fa mu nekk sori na te naqari naa jot, kon xuloo xeex mën na cee bañ a ñàkk. Libéré ko mu dem yoonam. Sànq njàkk da ngay wax lu am solo, moo di booy bañ bañal ta tee ci. Ndax booy xuloo di xuus, booy layoo da ngay tefesu. Lépp nañ ci def ndànk. Muy bëgg sax, bu dee mën ngaa contrôler sa bopp, am na ñu ne bëgg kenn du ko contrôler, mais lépp tee ci da cee baax. Lu ëpp rek, lu ëpp rek bu yàggee ëllëg mën nga cee def erreur.
Dañ koy contrôler, dañ koy contrôler de.
La wax kat bi naan sopp jigéen nañ koy yamal ngir soxna yi kuñ fi xamal cofeel gu rëy duñ la musal ci jël sa yëf ak nattu la. Saa yoo xëyee joxe sa alal dawaat wuti ñuy sakkanal, buñ la gisul naan kii mënul yambar wi la sab nattu la.
Bu lay dëgg la.
Am na baadoolo yoo xam bu ñu xamee ne yow budul moom du doon kaneen, moom kese la, moom mooy nan ah man ka tey sentiruma ko te dara jotu ko, comme li nga wax sànq. Nga defe naa ko ngir Yàlla nga dem sax ba joxe sa këyitu kër ci guddi gi, nga xëy mu ne la waxi guddi dong la woon, ndax yow mënoo kaa libéré te mu ngi lay xoñañal, te wax dëgg Yàlla te bëgg nga jot ci mbir mi, te am nga envie dem ca, te moom mën na mu ngi lay xoñañal bañ la kaa jox. Te wax dëgg Yàlla boo ko mënta libéré coow dafay am. Moo tax ki mel noonu nga libéré ko moo gën. Wax dëgg Yàlla nag li nga wax nii sànq dañ la dama ndax dama ci ànd, moo di ànd ak ku nanguwul sax dafa neexul far. Jigéen bu ne du ma la jox sama bopp, wax dëgg Yàlla neexul. Viol sax neexul. Xale ngay kar ci mbedd wala diskat ngay kar ci mbedd bëgg a sëy ak moom te àndu ci, neexul, neexul, parce que amour bi mu war a am ak la sëy laaj du ko jox, du la ko jox.
Man de su ma gisee koy violé, violé moom daf maa jaaxal lool.
Kon bul forcer, kon forcer baaxul.
Noo ci yëgee sa bopp?
Ah, wax dëgg Yàlla, mais nit nag moo mel noonu,
Nit ki la, ci nit ki la.
Ah, noo ci yëgee sa bopp?
nit a mel noonu kii dem
Mais am na ñoo xam loolu lañ bëgg.
Maanaam di sëy di calculer doole ji ngay teg ndaw si,
coono gi ñàkk
Am na
bañ gi muy bañ.
jëriñu Waaw waaw, am na ñu mel noonu, am na ñu mel noonu,
ñoo xam ne looloo leen ci neex, wéqu yeeg gajj yeeg yooyu ñu leen def. Loolu nag moom moo leen jox kii bànneex.
Ah
am na jigéen ñu mel noonu, am na jigéen ñoo xam ku kor fa ñàkk wéqeeg yëpp moo leen neex seen borom kër. Matte nee na matt ak yooyu, am ñoom tamit xeex baag yooyu moo leen xeex ba jot ci dara daf leen a neex, romb dara mu oyof lool ñu ne ko déedéet.
waaw, dafa am ñoo xam bëgguñu lu yomb.
Bëgguñu lu yomb. Waaw, bëgguñu lu yomb, loolu dafay am.
Am na ñoo xam ne bu ñu amee far sax bu leen kurpañoon dañ lay bàyyi.
Waaw waaw, boo leen dul saaga sax dañ lay
Mais bëgg nga leen
Waaw
bàyyi.
di dóor, di leen def yu metti.
waaw waaw, da koy faral di def nag, waaye du buñ ne lépp la, ndax yoon saa ñu ne dara day def dara, mais bul ne loo gis foofu rek, maanaam bul loo gis mu weex rek nga ne meew la, omo day weex ak yooyu.
C'est vrai.
En général di sëy sa soxna fu tàng jër ci kaw yi terrasse wala ci àll wala ci mbedd wala ca tool yaag yooyu da koy faral di def. Ñoom mënuñoo muñ gu jigéen.
Nu muy faral def?
Sa jabar indi la añ ca tool ya, ca ñax ma nga sëy fa ca naaju jant wa, sa doom bu ca sosoo mën naa ne ko xam day bëgg lu jafe, lu tàng daal lay bëgg.
Ah
Kaa ñu fa la président bi nga ne non, président association bëgguma ko, man maay ranger le siège yi, maay moom daal bëggul lu sedd, ndax jamonoy tàngaay lañ ko sos.
waaw, c'est vrai, dafa am ñu mel noonu.
Moom mooy dem ba sos ànd ak sa soxna ci kaw terrasse mu jàkkaarloog asamaan si gis biddiw yi, mu judd mën naa nekk fenkat bu mag. Yooyu yëpp da ci am. Kon mbir mi ca fondement ba la, ca waxtaan ba la.
Mito.
Xam nga ne di bëgg a jël sa jabar di xeexaat, di xeex, di wéqante, di kurfañante, loolu boo ci juree doom ji kurfañante, mais bu mu la bett.
Mais dibi nga koy jëndal tegal ko, jëndal ko boisson tegal ko, léeba kaf ak moom, waxtaan ak moom, ngeen ànd sëy sëy bu neex. Mais est-ce que doo ci jur doom joo xam ne ni wax dëgg Yàlla ministère bu mu jógee demaat ci beneen ministère, ba bañ koy fal mu nekk président, nekk président boo xam macha Allah, nekk ci teraangaam, wala mu nekk kilifa goo xam ne ñëpp a koy teral, ndax yaayam ak baayam dañoo seqoon ci teraanga ba sos ko ci macha Allah. Kon teraanga ci lépp xaj, koo teral tëral ko, waaye koo toroxal tuxal ko. Buñ la mayee soxna sax nga teral ko, dana dem ba wëlbati ko bëgg la.
Dëgg la.
Ndax bu fi jógee fa la buñ la mayee soxna nag mën nañu may ku la bëgg nga toroxal ko, mu ne ah mais la ma foogoon ci moom gisuma ko ci moom. Kon teraanga daal la ñu war a def, ku am def teraanga wax dëgg Yàlla lépp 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 loo am ci teraanga koy am, jàmm koy am, ci kàddu gu neex nga war a am. Mais lépp loo xam ne ay fetal ak ay wéqante ak ay saagante may na la ko, wax dëgg Yàlla bu yàggee xañ mën na la kaa xañ.
Dëgg la Fall.
Manto, est-ce que xam nga ni bëri na ku sëyi lu ko jëkkëram def du mere jëkkër ji, ay waajuram lay maye, lay mere.
Ñoo ko forcé.
Waaw, parce que ñoo ko ci dugal.
Du xas jëkkër ji, danaan ko lii lépp sama ñoom yaay la, lii lépp sama papa la.
Li waral coow li.
Gis nga xale yi dañoo am connexion. Boo leen mayul kañu connecteel, yàq nga seen réseau,
Ket bu ne am na dépit.
yàq nga seen réseau. Gis nga réew mi, wallahi bëri na koo xam ni waajuram tooñ na ko.
Bu baax.
Xanaa xamoo ni mantu jigéen bu choisir jëkkëram, bu ko doon jox dépense 700, 100, 300, dina ci créer ba togg ci añ, ndax cofeel gi ak yërmande gi. Parfois sax jëkkër bëgg a génn, mu ne ko toogal, démb da ngaa guddee tëdd, bàyyi ma dem xooli fee. Mbëggeel ga ak yërmande ga, parce que koo bëgg yërëm ko. Waaye am na koo xam ne luñ ko jox da koy xeeb te naan ko marché neexul.
Dafa bëggul.
Ah.
Dafa bëggul.
Waaw, daa bëggul. C'est-à-dire que yërmande gam la war a am du la ko am.
C'est vrai.
Boo ko doon jox dépense 4000 francs, mu ni la doyul ndax marché ba neexul.
Dëgg la.
Te ka mu bëgg bu ko joxoon dépense 1000 francs, mu toggal ko loo xam ne maara day taali, moo
Musu moom mooy dem xëy wëri dépense.
Marché ba neex na, marché ba neex na, xol baa
koy xëy wëri.
Maanaam mbëggeel gi, maanaam moom
neexul.
Merci beaucoup.
ki mu bëgg da koy muñal contrairement à ce ki mu bëggul.
Da koy muñal. Jërëjëf.
Koo bëgg nga koy muñal.
Yaa ngi comprendre?
Wallahi.
Noonu la ñuy def.
Te nag réew mi ba tey jii.
Moo tax waajur yi su ñu nee seen doom yi, nga baal ma Faal, nga baal ma de, bu nee seen doom yi Faal laa la bëgg a may.
Ñëwal, demal.
Doom ji daan ne man de bëgguma Faal, diw mee laa bëgg. Yow doo comprendre.
Doo comprendre.
Mais moom xoolu xaalis ba, mbëggeelam la topp.
Déedéet. Déedéet. Te yow ma xool xaalis ba da ngay perte. Xam nga lu tax? Moom moo waroon di jël di la andil, dala koy xañ ne la awma fa dara, dama faa torox. Mantu réew mi nit xañ na koo xam ni jëkkëram ba tey ji nii, waaye ndaw si amatul jëkkër, ndax yaa ko xañ jëkkëram.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Wërsëgam yaa ko ko xañ ba tey ji nii may toog amul jëkkër, ñu naan ko faru rab, benn faru rab jàpp ko.
dëgg la, dëgg la.
Yàlla dogaloon na ca dogal yi ni diw lay takk.
Ka mu bëgg yeble nga dàq.
Te mu bëgg yable nga ni ko déedéet, duma la ko may, ndax bokkuñu waaso, bokkuñu, du sama nawle.
Nawloowu ma la.
Kooku ndeyam du borom lem bu diis bi di calculer yeb bi ba, wala ngay calculer sant ya, wala samay mbokk lay aawloo. Gis nga réew mi am na ñoo xam ne ba léegi dañoo gëm ni diw dey samay mbokk lay, sama mbokk lay aawloo.
Waaw.
Am na ñu koy dund.
Am na ñoo xam ne bi ñu aawloo seen mbokk ci la mbokk ga tas.
Dëgg la.
Bu baax.
Nañu bokk ndey ak baay seen yaay yi, waaye keroog ba sëy ba tasee la ñu tas.
Day tas kay.
Te pourtant ni dañoo xoolal pexe ya ñu def ak coow ya ñu def ba jël seen doom jooju mayante ko seen biir. Tas ba day ñaaw, wax ja am ca.
Wax ja am ca.
Te nag xoolal bu tàngee ba tàng, kenn ku nekk uuf sa doom.
Dëgg la,
Bu tàngee ba tàng, kenn ku nekk uuf sa doom.
Waaw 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 waaw.
Léegi kenn ku nekk nag xoolal, doo gis ni da ngaa uuf sa doom, waaye da nga naan doomam la àndal.
Sànni xeer.
dëgg la.
Yow da ngay fàtte ni sa doom uuf nga ko. Kee uuf doomam, yow nga toog naan ko kii de banaa ko parce que doomam la àndal ci histoire bi. Mbokk nga tasul. Tey am na koo xam ni dafay takk jabar wala mu bëgg jëkkër, ñu ne ko lu tax? Parce que man ñeeñoo laa, yow géer nga, wala nangam nangam. Xale yooyu ñoo ngi souffrir loo xam ni tey ci jamono maara day taali ci àdduna.
Baax na, baax na.
Dinañu dem ba bu ñu ragalul Yàlla joxe seen bopp te doo ko yëg.
Bu baax a baax a baax.
Am na jamono joo xam ni yow yaay ji, jamono ji ngay dem ci sëriñ ba di leen tàggale, bis boobu la ñu gën a takkaloo. Xam nga lu ñu takkaloo?
Wallaay ndeysaan.
Jamono jooju ku jigéen ki seeti na ku góor ki, wala ku góor ki fekk ci feneen ku jigéen ki, xarit yi doon supporter bu di leen wax fan ngeen di daje, wala ñuy daje ci kër xarit ya.
Dëgg la.
Bis boobu la ñu gën a bëggante. Xanaa xamoo ne mbëggeel bu compliqué rek mbëggeel yokk.
Waaw.
Waaw.
Ma wax koy mais yaay yi.
Waaw.
Waaw.
Mbëggeel bu ci yaay ji bu compliqué rek mbëggeel yokk.
Coow yi am ca.
Yàlla boo ni kii toogal, ni kee toogal, ñu gëj a gisante. Buñ gisantee dañuy namante.
Xale yi xanaa xamoo dañoo foog ni xeex bi preuve d'amour la.
Namante ko, waaw.
De waaw, merci beaucoup.
Film yi la. Ci film ya leen yàq, film ya. Film ya ñu seetaan la.
Xoolal dañuy bàyyi jikkoy Sénégal dem abbi jikkoy Indo.
Aha aha.
Jikkoy mbëggeel goo xam ni ni ngay yokkee seen mbëggeel maara day taali. Nangul portable ya nag. Xoolal seen xarit yi leen di seet si la ñuy yebalante ñuy connecté.
Waaw.
Demal nga ni ko diw mu ni ma neel diw, demal nga ni ko neel diw mu ni ma neel diw. C'est-à-dire que ñi bu ñu bëggantee ngir laahi wa rasuuli yaay yi nañ xam nga su boobaa lu leen war defar.
Defar.
Xëy na parfois ñu wax ni xale bu jigéen bi li ma man mag laa, damay toog di gis nangam ak nangam, waaye bu fa demee bu ñëwaatee yow yaa ji am nga ndam ndax waxoon nga ko ko. Te bëri na koo xam ne bu sëyee ki mu bëggal li muy muñ bokkul ak yow yaay ji ak wala baay bi yow ki nga ko may.
Du ko muñ, du ko muñ, du ko muñ, du ko muñ.
Yow yaay ji ak baay bi ki nga ko may bu nee xëy maa ñàpp mu yenu bagaasam ñëw te naan ko yaay ki nga ma may.
Mais ñàkk fayda weesuwul, ñàkk fayda weesuwul mantu. Njaga paa yi ak maam yi sëy ki ñu bëgg ne la yow doo sëy ki nga bëgg. Xam nga loolu mi ngi am, sëy ki ñu bëgg ñoom ne la yow noo doo sëy ki nga bëgg, mi ngi am.
Waaw.
D'accord na yaay ji def li mu war a def wala papa ji, ndax ëllëg du ma magum xamoon naa ko, magum waxoon naa ko la, te nga ba ko mu dem sëy ji. Li muy muñ bu sëy ku mu bëggul du ko fa muñ.
Xool kii
Mukk ci àdduna.
Ah.
nii, kii ci Facebook l'officiel bi nee na man dafa am ku ma bëgg, mais sama yaay bëggul relation bi.
Mi ngi noonu waaw, bu sëy
Dégg nga, tey la koy gën a bëgg nag.
Nee na bëgg na ma, bëgg naa ko.
gis nga, waaw, bu sëyee ki mu bëgg coono bu mu fa
Tey lay gën a day mel ni fataaya ngoon.
Fataaya.
daj ñaga, ah, coono bu mu fa daj bu ñëwee bu ñu ko def seen kër ga neex na, mais kër ga neex na lay wax ginaar suba ginaar ngoon, parce que day muñ, moo demal boppam te bëgg.
Fataaya ngoon. Maa la wax loolu. Waaw.
Koo bëgg da nga koy suturaal, koo bëgg da nga koy
Te day sagu.
Sagal.
sagal. Gis nga de bu nekkee bëggoo ko nag, marché ba bu neexee te marché ba dana neex de, mais xol bi mais moo neexul.
Moo dul neex.
Kon nañ ci bàyyi xel te ku nekk la ngay gis ci nit.
Walay dëgg la.
Am na ñoo xam ne ñaan grand mbubb njaga bu toogee firi grand mbubbam bi, loolu rek seetaan la ci télé daf leen a jaral lu nekk, loolu lañ bëgg ci yow.
Walay dëgg la. Walay dëgg la.
Am na ko xam ne waa ji sol tenue militaire am kese njàpp rek ko daanal ci moom.
Waaw. Walay dëgg la.
Am na ko xam ni waa ji di waxee wala waa ji bu reetaanee loolu koy daana ci nit ki.
Walay dëgg la.
Ku nekk dafa am looy bëgg ci nit.
Dëgg la.
Mantoo ngay ree, xam na fa may waxee dafa xóot. Ku nekk dafa am
Xam nga
Demal.
ah waaw, gis nga de,
mais jël exemple bi ci man tamit.
Waaw.
waaw, gis nga ku nekk dafa am looy bëgg ci yow.
Waaw.
Moo tax boo xamee gel bi ni mu la bëggee sax bay boo ko fay riij. Am ñoo ne ah waay gel bi sama far ni muy suuree
Jàpp ko ci point. Li xale yi naan jàpp ci
Da
yow del suuri
poñ.
koy jàpp ci point waaw.
rek.
Ci poñ rek.
Bu dee daa bee ko ñor daa bi, yow daa bi na féetee côté bii, na féetee côté bii, mais te day ree neexal deret, neex deret ko neex dañ neex deret.
Waaw. Day ree waaw.
Am na ñoom seen far ñàngal moo leen neex, seen far yu ñàngal del ñàngal ba ñoom bëgguñu far wu neex deret, bëgguñu jëkkër ju neex deret ju bëri wax, del neex deret.
Waaw, fulla. Waaw. Fulla fulla.
Am na ñoo xam jëkkër ju waxtaan nekk animateur bu ñëwee ci kër gi ñëpp di ree, non stress, loolu lañ bëgg, del def loolu. Kon mbir mi loolu la, te ñu bàyyi nag diw mbokk laay awloo wala du sama waasu, ñun ñëpp ñoo bokk suñu maam Aadama. Bu Aadama nekkee géwal, géwal la ñuy doon, bu nekkee géer, géer la ñuy doon. Benn année maa ngi koy fàttaliku sama dëkk ah.
Gis nga Pa Ousmane, nit ñi gis nga mbëggeel du lu ñuy démonter di ko wan di ko wane. Mbëggeel am na waajur yoo xam ne ñoo tooñ seeni doom ndax dañuy gis ànd gi baleen ca.
C'est vrai.
Yow boo d'accord ndoxaan waaye d'accordoo jëkkër ak jabar, te pourtant moo ngi ñëw ci d'accord ci ndoxaan gi te d'accordoo may ko sa doom.
D'accord. Waaw. Waaw.
Am na loo xam ne boo ci d'accordul da nga koy teel a arrêté.
Du ko teel a wax, du ko teel a wax.
C'est vrai.
Waaye gis waa ji di ñëw ci kër gi, musoo koo laaj cosaanam, musoo koo laaj ab santam, musoo ko laaj waasoom, musoo koo laaj fu mu nekk, musoo laaj kuy sa ndey, musoo laaj kenn kuy sa baay. Pa Ousmane ba mu ñëw ni jabar laay wut si, nga ni ko foo bokk, place sàngam laa bokk, nga ni ko duma la may jabar ndax ñooñu ñun duñu sëy ak ñoom. Gis nga am na loo xam ni premier jour bi waa ji ñëwee du nuyu si.
Jël téléphone ay gari ay allo.
Ñu dem.
Allo, bisimilah.
Seck papa.
Baba Youssoufa.
Ah, namm naa leen de.
Ñoo la
Waaye
Ñoo la raw Seck, ñoo
baax.
papa maa la raw, ñoo la raw fuuf.
la raw Seck.
Waa Mantula, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Seck.
Ñu ngi lay ñaanal jàmm.
Amin amin Seck, ndeysaan.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ñu ngi nuyu cekkeen boobu.
Ndeysaan.
Ah de ngéyeen bi, ngéyeen bi.
Waaw, cekkeen bi ñu ngi koy nuyu.
Aïcha Diouf, Aïcha Diouf, Sen TV l'officiel, jaajëf.
Waa cekkeen bi gàmm gi ba gàmm gi jeex.
Wax lu baax dafa am solo.
Njaga, maa ngi lay nuyu le Baye Mor. Ñu ngi la koy nuyu le.
Ñoo ngi la koy fay bu baax a baax, Mor Gueye sopp na bi.
Ginnaaw yow saa yow duggee rek yaa ngi koy nuyu, nu ne tam nu nga ànd yow di la ko nuyuloo.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Di ko ñaanal jàmm. Mantoulaye, ñu ngi lay ñaanal jàmm.
Amin Seck, papa da nga baax.
Waaw, tey lii moo tax yow mi jigéen yaa tax ma bëgg ko joxe.
Waaw.
40 aaya la yoo xam ni képp ko amul doom boo ko defee, su fekkee bu dee jigéen bu dee gis mbërëg, bu dee gis baaxu jigéen dina am doom. Jigéen bu du gis baaxu jigéen nag pour nga am doom dafay jafe.
Dëgg la.
Waaye damay bañ a génn thème bi. Jabar daal képp ku ci dugg, na nga dajeeg mag ñi. Mag ñi am nañu xam-xam yoo xëy bu ñu la tegtalee, ñoom booy dugg ci ndaw si di nga xam baax na wala baaxul. Jigéen itam buy dugg ci jëkkër, am na ay jigéen ñu ay magi jigéen ñoo xëy boo dajee ñoom mën nañu laa tegtal ba xam ndaw si baax na wala baaxul.
Dëgg la.
Boroom xam-xam yi nag ñi xëy dañu ko bind ci téere yi, ñoom dañuy ni da ngay dem ci boroom xam-xam ñu jël seen ñaari tur ñu seet ko ba xam seen rawaan ànd na wala àndul, wala seen mbir ànd na wala àndul. Man ngaa dugg nag bañ a seet, Yàlla tombale moom mu baax. Waaye yooyu yëpp Yàlla jox na xam-xam nit ñi ne leen lu ngeen di dugg ne ngeen ko seet, ndax Yàlla nee na binduma dara ci caaxaan, lépp ci xam-xam la ko bind.
Dëgg la.
Boo demee ci Alxuraan daal, jigéen bu bëgg doom wala góor gu bëgg doom, bu la neexee na nga ko enregistré jël ko. Waaw nag fii nag télé la, bu ñu passé nag ngeen di téléphone di laaj Mantoulaye. Na ngeen képp ku ko dëgg na nga ko jël.
Jërëjëf.
Télé Télé ko bëgg ñu jël la, da ngay dem fay wax ñu jël la.
Buñ paree nga jox ma ko Seck.
Waaw, kon ay yaa ngi nii, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi. Ay waxaab yi la, maanaam waxaab yi mooy kiy maye. Moom la ñu jukki ci alquran. Alhamdulilahi lesi wahab lii alal kibir ismaila wa isxaaxa inna rabbi samiu duhaawu. Nombre mi ngi nekk 2985. Wa ab na loo isxaaxa wa yaquba kala adayna. Alors yàlla may dégg.
Waaw, yow la ñuy teewlu papa.
Waaw, nombre am 830 la. Falama ihtasaluhum wa ma yahbudoona min dunillahi wa am naha loo isxaaxa wa yaquba. Nombre mi ngi nekk 1812. Wa ab naha loo min rahmatina alhaqu arona nabiyan. Nombre mi ngi nekk 1827. Wa am naha loo isxaaxa wa yaquba nafilatan wa kala jahana salihina. Fastajabna lahu wa abnaha lahu yahya wa aslahna zawjahu. Waaw, léegi télé la te ñi bëgg a woote dafa woote, waaye daal ñi jàng daal bëgg ñaanu nit ñi ñu am doom. Maanaam ay 40 aaya la, maanaam aaya waxaab yi bu ko defee la nombre yooyu yëpp ngay boole ko tur ndaw si ak tur baayam. Ñu koy booleeg ndoxam suux bu nekk ci guy, ab guy lépp moom ndox mu ci nekk moom nga koy boole mu koy naan. Su fekkee ni bokk na ci ñi war a am doom rek dana am doom. Am na ñu Yàlla bind ñoo xam ne duñu am doom, ndaxte ñu bari dañuy takk jabar naan bëgguma ci doom. Te loolu baaxul. Léegi daal kuy dugg ci jabar na nga ko seet ba xam seeni wërsëg ànd na wala seen dëppoo na.
Dëgg la.
Waaw, ji kenn ñàkkul wërsëg.
Lay dëgg la.
Kenn ñàkkul wërsëg. Boo takkee jabar bu seen wërsëg dëppoo loo bëgg da nga koy am.
Lay dëgg la.
Boo takkee jabar te seeni wërsëg dëppoowul, place boo nekk sax dañ la ci dàq. Waaw, ba tey maa ngi leen di ñaanale itam, maa ngi ànd ak yéen di leen ñaanale Bougane, yal na ko Yàlla dimbali.
Amin, amin, amin Seck.
Yàlla bu Yàlla tëj benn kontam.
Amin Seck, amin Seck.
Wala ku ko tëj itam yàlla na ko Yàlla tëj, parce que ay njaboot la yor.
Dëgg la.
Ay njaboot la yor.
Dëgg la.
Kon yàlla na ko Yàlla dimbali boppam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaw, jaageen jëf.
Jërëjëf Seck.
Jaajëf Papa Youssoufa Seck. Mu ngoog, ñu ngi koy jaajëfal bu wér a wér, chaque jour tegtal bi am solo lay joxe. Xaw ma na yéen ñaar ku ciy tëj.
Ndof gi bëri ci nit ñi. Da ngay ngoro ji nit. Ñu ne géwël la wala ñeeño la. Ñu bañ kaa may de. Ba waa ji ëmbal ndaw si.
Waaw.
Ëmbal na ndaw si de. Duñ ko may, duñ ko may. Ëmbalaan na ndaw si. Ba tey mayuñ ko de. Mais looy bañ ci ceeb saf na ca lëjum ya.
Ay dëgg la.
Looy bañ ci ceeb bi saf na ca lëjum ya. Yow am nga ci famille ba pare ki ngay bañ.
Sët baa ngi ca
sët ñaata sët ci. Ba pare nga bañ kaa may. Lii yaa xeetu yëfi dof te
Pa Ousmane.
Bari na góor gu ñuy wax ni ko doo takk diw. Dañ laa nar a jàppale ci waru garba.
Waru gar bu waaw.
Dañ la cay jàppale.
Jàppale bi.
Waaye ki man boppam dëgg, ku mu neex takk teg famille bi duñu bañ.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la.
Ki man boppam, ku mu neex takk te famille bi duñu bañ.
Waaye bu la buñ bañee dinañ gas ba mu xóot suul ko.
Suul ko. Dañ koy murmuree waaye duñ ko jëmale kanam. Ku jigéen koo xam ni maanaam dañ laa yor, lañ lay bañal. Waaye ku jigéen ku man boppam te ñu yaakaar ci yow, heure bu nee diw moo may takk, dañ naan ko baax na kay.
Baax na.
Géntoon naa sax ngeen sëy.
Bu jigéen ki mënee boppam.
Waaw.
Waaw, kenn ko bañal.
Am na jigéen ñu man seen bopp. Nga xam ne famille ñoo ko yor.
Kenn ko bañal. Waaw.
Bu dem gisantee ku mu bëgg.
Naan ko baax na.
Nañu bañ a bokk waaso.
Nañ jël téléphone bi.
Naan ko baax na.
Waaye bu ñëwee sax ñu ne ko baax na.
Baax na, waaw, baax na.
Te bëggoon naa sax ngeen sëy.
Allo.
Ba kenn contre.
Waaw, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, man la Demba Seck.
Sang bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di delloo ziar, wax dina sa wàccuwaay.
Maa ngi am jàmm.
Alhamdulilah, naka mu nag, naka foofu?
Ça va, alhamdulilah.
Waaw, alhamdulilah.
Allo.
Am na rëcc na.
Dem na, xam naa ni ba suba wala altine rek, incha Allah, ci kàttanu borom bi. Di profité nag di souhaiter un joyeux anniversaire sama benn chéri Awa Gueye, chéri Mali Baas, yaayu Ndey Xujja, Maam Seydi ak Sini Laay, di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér. Waaye itam sama xarit bi Absa Baawa Ndom.
Kenn du moom.
Dimanche mooy anniversaire am. Donc joyeux anniversaire Absa Baawa Ndom, chéri Pape, baax, yaru, maandu, jullite, nangu sëy. Donc doomu ndeyu Mami Babacar, maa ngi lay souhaiter un joyeux anniversaire, di la ñaanal gudd fan, wér, sutura ak xéewal. Pa Ousmane, di la ñaanal na gàmmu jàmm yow it.
Waaw, incha Allah, ba ngay tëj, soxna Aram, soxna Aram mbaa Moustapha Sarr doo mere waay, soxna Aram Sarr, soxna la ci sama cousin Moustapha Sarr. Soxna Aram, tey la anniversaire am. Aram, yàlla na Yàlla guddal fanam, yaay yaayu Aline Badara Gueye, Aline Badara Gueye sa xarit ba. Waaw, moom dafa am doom ju ñu ko tuddee. Kon Aram Sarr, Seydi Tafa aw buru këram, yàlla na Yàlla guddal fan wi, nga yàgg fi loolu te wér. Waaye soxna Fat Kiné Dia di soxna ci Pape Cheikh Ahmed Tidiane Sarr, ñëw na jóge États-Unis, indi na ma sëriñ boo xam ne ni suba la mu koy gën a yaatal maag.
Del wax aw VIP.
Maag yaa Seyda, ah aw VIP. Waaw, kon soxna Aram aw VIP. Ñaareel yi, ñaareel yi.
Xaritu jëkkëram.
Ah waaw, xaritu jëkkëram.
Man buddu ñaareel laa bu organisé sax, buddu ñaareel yi, ah.
Pa Ousmane nee na benn jabar boo ko amee, boo leen yàggee da ngay mel ni ku tëdd ak sa càmmiñ.
Sa càmmiñ, waaw, benn jabar baaxul.
Baaxul ne.
Bu ngeen yàggee mi ni ku tëdd ak sa càmmiñ. Yàq nga émission bi yëpp.
Fall borom gaamu gi, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Xam nga moom dama.